Yéen kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca diggante mburoog soow mi ngi ñaaw, te nag boo sàggane dafay gën a ñaaw. Bés bi la journée, mburoog soow mi kay daa tàmbalee xajam ak forox toll laa lay wax ni, te dara waral ko dudul coowal ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay groupe bi jaay bi ne troisième mandat bu président Macky Sall bi nag moo tas tasar toj réew mi, te bàyyul nag parti Idrissa Seck bi, ndax moom borom réew mi tekki na ndombal tànk Yankhoba Diattara, jëwriñ gu ñu dénk tàggat yaram ci Sénégal, nekkoon numéro 2 bu parti réew mi. Te wax gi mu wax jëmale ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall, looloo ko tëbal de, ndaxte Idrissa Seck bégul, kontaanul benn yoon ci numéro 2 bi wax ne président Macky Sall mën na am ñetteelu mandat ci boppu réewum Sénégal. Lii bés bi la journée, ginnaaw combat gi mu samp moom njiitu réew mi Macky Sall jëmale ko ci Ousmane Sonko jël Pastef, geneen combat gi mu sumb ci réew mi dox diggam ak Idrissa Seck njiital parti réew mi, ndax jëfu Idrissa Seck gi moo leeral nañ yoon yu mu nar a jaar ci réew mi, ndax daal bëgg-bëgg moo jiite réew mi ginnaaw élection présidentielle 2024 yi. Ndax téerekaay bi nee na li mbëtt yu bëgg loolu la bari bëgg. Waaw, enquête ne Idrissa Seck yoon wi jaar daal xàll na ko, leer na nañ laa lay wax nii, ndax bëgg-bëggam dëgg mooy nekk président bu Sénégal 2024, te jëfam gi nag moo nar a indi féewloo dëgg ci diggam ak njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne moom njiital Conseil économique, social, environnemental, jiite parti réew mi ci Sénégal, nee na bëgg-bëggam dëgg mooy ànd ak ndaw réew mi dem indi ji Coupe du monde bi ci réew mi, ginnaaw ba Macky Sall indee Coupe d'Afrique bi ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne diggante yi dëgg Yankhoba Diattara kay lu bës yi gën a dem, seen diggante di gën a xajam, di gën a soriante. Wàlli tamit mbaa jàmm la, te nag nga yëg nga ñàkk yëg. Moom ministre des sports Yankhoba Diattara ci tànki Omar Gueye ak Pape Diouf la nekk waxtu wi. Vox Populi ne Yankhoba Diattara mi doon défendre njiitu réew mi Macky Sall naan mën na am ñetteelu mandat ci boobu réewum Sénégal, Idrissa Seck nag dàq na ko faf ba noppi jël ay gëtam yëpp moom njiital parti réew mi teg ko ci palais ba, laataa muy bind bataaxal gu saf sàpp jagle ko ndaw réewum Sénégal, ndaxte nee na Macky Sall indi nañu Coupe d'Afrique bi fii ci réew mi nag, sama bëgg-bëgg dëgg mooy ñu ànd ñun ñëpp dem jëri ji Coupe du monde bi indi ko fii ci réew mi. Les Échos ne est-ce que Idrissa Seck mi daal xam ne fu muy teg tànkam laa lay wax nii, ndaxte moom waa ji dàq na Yankhoba Diattara ba noppi def ñaari post Facebook bi laataa mu koy supprimer. Te li tax mu dàq Yankhoba Diattara du leen, ndax waa ji nee na président Macky Sall mën na samp ñetteelu mandat ci boobu réewum Sénégal, li yee jur seen ñàkk déggoo, indi féewale dëgg seen diggante, ba tax mu jël dogal bi tëbal Yankhoba Diattara. Moom mi tëbal Yankhoba Diattara di Idrissa Seck ma ngay dankaafu gaay mi, ndax nee na bëggu dégg kenn ku wax ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Laas ne njiital parti réew mi kay Idrissa Seck waxtu wi xamul fu muy teg tànkam, ndax parti bi ci guddi gu bët setagul dëgg la nekk. La Tribune, Idrissa Seck kay daa wàccee Yankhoba Diattara, dàq ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall, ba noppi nag samp ndënam jëm ci élection présidentielle ñu dëgmal ci réewum Sénégal. Ñu dem ci Soleil, Le Témoin, L'Info yéene kaay, L'As, Les Échos, Libération ak L'Observateur mi dikkaate ñun ci 63e anniversaire bu indépendance bu Sénégal. Yëgle kaay yépp nañu kon màggal nañ ko fépp ci réew mi, rawatina Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall. Le Témoin ne démb kay armée bu Sénégal wane nañu seen bopp dëgg laa lay wax nii, ak i matériel de guerre yu bees tax. Loolu daal moo fës démb ci àll centenaire yi. L'Observateur ne armée bi kay démb wane na boppam dëgg laa lay wax nii. Laas ne nga yëg nga ñàkk yëg, armée bu Sénégal kay démb puissance de feu dëgg la wane ci réew mi, ndax jumtuwaay yu mu teg démb ci défilé bi kenn mës koo gis. L'info ne en tout cas ci kàddu yu mu yëkkati barke démb Njaay, moom njiitu réew mi Macky Sall wax na ci ponk yu bëri, bokk na ci réalisation yi mu def ci boobu réewum Sénégal ak fi mu bëgg yóbbu réew mi yëpp. Wax na ci, wax ci ndaw ñi ak dialogue bi nga xam ne bëgg na ko sumb ci réewum Sénégal. Bés bi la journée, moom président Macky Sall kay tàllal na ay loxoom ñëpp, ndaxte nee na noppi na ngir waxtaan yu rëy ak force vive de la nation yëpp ci réew mi. Alioune Tine ci Sud Quotidien, président Macky Sall kay woote na dialogue, waaye nag fa nga xaar daal du fii, ndaxte ne la mu def ni lu néew loon mën na def lu ëpp li. Aminata Touré, premier ministre bu Sénégal bu woon, ne njiitu réew mi Macky Sall la mu wax nii lépp barki démb gëmu ci dara laa lay wax ni. Aminata Touré, déggoo ma de, li ñuy xaar dëgg ci moom du lii, ndax sunu bëgg-bëgg dëgg mooy mu tënk askan wi, yeewi leen ci ñetteelu mandat bi ñu jaabaa jonge ci réew mi. Doudou Wade bu PDS ni yow Macky Sall lay waxal, na la leer ni yow la sunu borom di laaj dëgg na nga yore woon réew mi diggante 2023 ak jàpp 2024. Kon li la war dëgg mooy nga xalaat dal sa taxawaay. Seydou Gueye ci yëglekaay bi ne ko waxal yàlla dëgg xam ne njiitu réew mi Macky Sall jàmm la woote de, te kaddu yi nga xam ne fësal na ko barki démb daal moo koy firndeel bu ñu sukkandikoo ci porte parole palais bi. Njiital Agir Thierno Bocoum ci 24 heures ne njiitu réew mi Macky Sall li ñuy xaar ci moom dëgg moom mi fësal askanu Sénégal gépp ne du bokk ci élection présidentielle yu dëgmal. Bu ko defee nag mu organiser ay élection présidentielle yu tegu ci yoon leer nañ. Bu boobaa nag dialogue nag mën nañ ko sumb ci réew mi. Walf Fadjri ne président Macky Sall kay wax na ci ponk yu bëri, waaye waxul ci tool ñetteelu mandat gi jaba jonge ci réew mi, waxul ci fitna yi jib ci Sénégal, waxul tam ci njàpp gi mel ni tulleeg mala ci biir réew mi. Yëgle kaay bi ne lii lépp moom njiitu réew mi Macky Sall da ko fàtte wala boog moo ko tey. Jean-Charles Biagui ne jamonoy waxtaan moom wees nañ ko bu yàgg laa lay wax nii, waaye daal li am ba des moom président Macky Sall ci discours gi mu amal ci réew mi, Walf Fadjri nee na ma ngay pis secteur privé bu Sénégal ak ndaw réew mi, ndax nag bëgg-bëggam dëgg daal mooy peg leen ñoom ndaw réewum Sénégal, ginnaaw jéego yi nga xam ne ak bëgg-bëgg yi nga xam ne fësal na ko daal ci réew mi. Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaaru bu woon, ci Vox Populi nii li war dëgg moo ñuy waat yaakaar, dundal yaakaar ci réew mi, ndax waxtu askanu Sénégal gépp seen yaakaar a tas. Moom Khalifa Sall ne sama bëgg-bëgg dëgg nag mooy dundalaat yaakaar ci ndaw ñi, dundalaat yaakaar ci jigéen ñi, ci góor ñi ak ci Sénégal yépp laa lay wax ni. Moom maire honoraire bu ville bu Ndakaaru yamu ca, ndaxte nee na joxaat gëdd dëgg suñu république.
Bi du mën a ñàkk, ndax fala budd fa ñu delluwaat ko fa mu nekkoon te teg réew mi ne ci yoonu siraatal mustaqim. Isaaxa Diop ci La Tribune ne mbetteel dëgg la am ci l'opposition bu Sénégal ak saxawaay bi nga xam ne amee nañ ko ci réew mi, gannaaw bu ñu lànkee ne duñu wuy si woote président Macky Sall jëm ci défilé bi. Libération naan lu ka procureur jël na dogal dëgg ngir ñu teg loxo docteur Samir Boulo ak docteur Mbagnick Ngom, te ñoom ñaari médecins yëpp tey ji lañ leen convoqué. Looloo waral mere waa SAMES ba tax ñu jël préavis gi de grève teg ci kaw table gi. Laas ne médecins yi ci réew mi kay ci defandiku saf sàpp lañu jëm, ndax ci banque seen yox lañu jëm, ndaxte nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg mooy seen naataango ñu teg loxo ak yi ñuy jàpp ci réew mi daal mu dakk. Bés bi la journée, médecins yi ci réew mi kay nee nañu njàpp gi mel ne tulleeg male seen biir la ñu bëgg mu dakk, te bu dakkul ci sóob réew mi ci musiba dëgg la ñu jëm. Gàllankoor paj mi ci réew mi ak suma xeex goo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye daal amul fu muy yem. Vox Populi, Ousmane Diagne demul wuy ji convocation bi ci dig ni ki barki démb, ndaxte moom njiital mafia kacci kacci nee na du wuy ji mu convocation bi nga xam ne gars yi wool ni ko, ndaxte nee na Félix Antoine Diome dënu gu ñu dénk wàllu biir réew mi kaaraange gi daal moo nekk ci ginnaaw. Ndax moom Ousmane Diagne nee na convocation bi ne convocation politique dëgg la, ndax jëwriñ gu ñu dénk wàllu biir réew mi kaaraange gi mooy sàkku ñu teg ko loxo. Lii tamit mbaa jàmm la. Les écoles, dossier Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang ak gars yi ci accéléré ko dëgg la ñu jëm, ndax jugement bi déposé nañ ko ba noppi, ndaxte juge Yakham Keïta déposé na jugement yi ba noppi, te parquet bi nga yëg nga ñàkk yëg ci dugal appel bi la jëm, te buñ ci noppee na ci programme mat atte Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang daal la ñu jëm. Le Quotidien mbiri kay fas direct dëgg lañ ko defee, ndax ginnaaw bu ñu tegee acte jugement bi nga xam ne am na altine gi nu weesu, ci même bés bi lañu dugal recours appel bi jëm ci procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. L'Observateur ne am na benn waay buy teg loxo ca Kébémer, te waay yi nag la mu doon woote mooy gaay yépp dem songi pale ba taal ko jëppét laa lay wax nii. Ñu bàkku jëm ci làmb jaar sun lamb, fekk fa Gris Bordeaux, ñetteel Tigre de Fass bi, mu ne Ama Baldé nag bëgg-bëggam dëgg mooy nekk fi ñukk dem bëre roi des arènes bu Sénégal Modou Lo gune Rock Énergie gi. Moom Gris Bordeaux ne lii Ada Fass def nag moom xalaatu ko def mukk te mënu koo def, ndaxte moom Ada Fass mi daa takk aaw, ñu ne déet na waa ci jurub 2 weer mu takk ñaareel, mais da ngay seet loolu rek.